عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum mbokki julli yi, ñu ngi leen di dellu nuyuwaat baax a baax ci bërëb bi ñu leen daan nuyoo di daare Masaalikul Jinaan. Ñu nekkoon di laabirante ci téere yi njàngalem Seexul Xadim, nekkoon ci téere bi mu tuddee Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan nag, waxoon nañ leen ni tasawuf ci la ko sëriñ bi def. Tasawuf nag di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, di ko tëskiya ba mu sell lool, ba ruuxam mën a yëkkatiku jege boroomam subhaanahu wa taala. Mu tolloon fi muy waxee tey nag di sunu bintu ñeenteel. Mu tolloon fi Sëriñ Tuubaa di jàngale, di wax naan: wajadtuhu qad sannafal axbaaru fiihi dafatira laha asraaru. Xam ngeen ni tasawuf moom lu yàgg la, lu lënkalikoo diine la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dund, jàngale ko, saxaabatul kiram jàngal leen ko, ñoom it ñu dund ko, bàyyi ko fi, ataabiina, taabiina, ñoom ñëpp topp ci di ko jëfe ba egsi ci Seexul Xadim, sunu yaakaar ji tey ak ëllëg. Sëriñ bi nag di wax nit xam-xam boobu moo bëgg a def ci téere bi. Mu ni wajattu, fekkoon nañu, xan sànnafa, mu taalif ci, al axbaaru, fóore ya, fii ci moom xam-xam boobu, dafaatira, ay téere, laxaa yooyu ñeel na ko, asraaru, ay xam-xam yu nëbboo nëbb. Mu ni wajattu, fekkoon nañu, xat sànnafa, fóore, ñu taalif ca, al axbaaru, fóore ca mooy sëriñ sa, fii ci moom xam-xam boobu, dafaatira, ay téere, laxaa yooyu ñeel na ko téere yooya, asraaru, xam-xam yu nëbboo nëbb. Nee na fekkoon naa sax ñu taalif ci ñoom fóore yi, sëriñ si fi jiitu woon ci xam-xam boobu, def ci ay téere yoo xam ni xam-xam yu nëbbu làqu na ca biir. Mu am ñum ci tudd nag, mu ni kasay xinaa, ni ki suñu sëriñ al mujaddidi, ki aji beesal, al Ghazali, te mooy imaam Ghazali. Nee na fekkoon na sunu sëriñ bu ñu wax imaam Ghazali, bokkoon ci mujaddiduuna yi, ñi beesal lislaam. Mu ni defoon ci téere yu am solo. Moom ku jàmbaar la lool, àggoon na ba naan ko sax xujjatul islaam, ndax taxawaayam ci lislaam ak lay yu am solo yoo xam ne indil na ko lislaam ci jamonoy werante yu doy waar. Imaam Ghazali di ko jàmbaare, koo xam ne def na tajriba xam-xam bi, dugg ci àll bi, def ay rayaadaat digganteem ak borom, di zikrullahi, di sàbbaal Yàlla, di boole tafakkur ba jot dëgg-dëgg xam-xam bi, doog cee wax lim ci wax. Nga xam lim ci wax lu leer naññi la, imaam Ghazali mi. Mu dekk ci beneen sëriñ, mu ni wabni ata illahi, ak ku ñu wax Ibnu ata illah sil maali, kay boroom yëkkatiku ga. Ibnu ata illahi miit ku jàmbaare la, koo xam demoon na ban koy tuddee xujjatul islaam, nga demoon na ban koy tuddee taaju diin. Taaju diin mooy Ibnu ata illah. Moom it def na ci ay téere yu am solo. Sëriñ bi dana ci jukki ci seen téere yooyu, di ko indi ci biir téere bi. Wasay xinaa, ak sunu sëriñ al kunti yi, kay ko jóg kunti yu, sil anwaar yi, kay borom leer ya, xaw sil wara, kay xetlukaayu mbindeef yi, xutbir raxa, kay kuuru gënn ka, al Muxtaar yi, te mooy Seydi Muxtaar al Kunti yi. Seydi Muxtaar Kunti yi mii, sëriñ bi wax na ni moom it def na ci téere, def na ci xam-xam bii di tasawuf ay téere yu am solo. Ndax mu ne wasay xinaa, ak suñu sëriñ al kunti yi, kay ko jóg kunti yu, sil anwaar yi, kay boroom leer ya, xot bil wara, xawsil wara, kay xettulukaayu mbindeef ya, xot bir roxaa, kay këru gën ga, al Muxtaar yi, Sidi Muxtaar Kunti yi. Mun wasay xinaa, ak sunu sëriñ alxalifati, kay xalifa, al mu ayidi, kay aji dimbandikoo di sukkandiku, bil xaq, ci dëgg, Min rabbil wara, bu tukkee ci borom mbindeef yi te mooy Yàlla, Muhammadin Muhammad, Muhammadil Xalifa. Muhammadinil Xalifa mi dafa nekkoon xalifa ci Sidi Muxtaar al Kunti yi, moo tax ñu tuddee ko Muhammadinil Xalifa. Mu jàmbaare lool nag, taxaw ci lislaam ci lu bëree bëree bëri. Moom it def na ci ay téere, ci téere bi, ci xam-xam bii di tasawuf. Wasayxina, ak sunu sëriñ, al mufassiri, kay aji leeralal ñu alquran, Muhammadinil Mansuubi, mooy Muhammadinil Mansuubi ad-Daymaani, kay ko jóg Daymaan. Nee na Muhammadinil Mansuubi ad-Daymaan mi it nga xam ni moo ñu leeralal alquran, def na ci téere bu am solo. Incha Allah bu ñuy gën a indiwaat saraay, danañ indi turi téere yëpp. Def na ci moom it ci xam-xam bi tasawuf yu am solo, moom Muhammadinil Mansuub moom. Mu ni wa xayrihim, ak ñu dul ñoom sax, minal masaayiqi, ci sëriñ si, al insaam ñi di way màgg. Ñeneen ñu dul ñii mu lim sax ci sëriñ si nga xam ne ñu kawe, ñu màggalan ci diine, def nañ ci xam, bind nañ ci xam-xam bii di tasawuf. Mu def mu ñaan nag, mu ni jamaanaa, Yàlla na boole ñu, Allahu Yàlla, bihim, ak ñoom, yowmal xiyaam, yowmal xiyaam. Mu ñaan Yàlla ni sëriñ soosu muy lim nga xam ne jàmbaare lan dundu tasawuf bind ci, mun Yàlla nañu Yàlla boole ñoom yowmal xiyaam, ñu bokk dëkk jànnatul firdaws la bëgg a wax. Mu ni laakina ma, waaye kutubuhum, seen téere ya, sahida, dëddu na ko, fiihaa, ci ñoom, jul haazal jiili, lu ëpp ci jile maas, li tuuli, ngir guddam. Nee na seen téere yi daa guddoona gudd ba nga xam ni li ëpp ci maas gi dañ koo dëddu ndax tàyyel ko di ko jàng ak yooyu. Tax muy laaki ne ma, waaye nag ñoom, kutubuhum, seen téere ya, zahida, dëdd na ko, fiihaa, ci moom téere ya, jullu haza jiili, lu ëpp ci gile maas, li tuuli, ngir guddam. Ni faxtartu, tànn naa nag man Xaadimu Rasul, sastiaanati, di boromuk dimbandikoo, bilwaali, ci Yàlla mi kilifa gi di sunu kilifa, nasma alladi, way la nga xam ni nadarahu, wesaroon na ko, al yaddaali, Muhammadunil Yaddaali. Nee na nag man tànn naa di dimbandikoo Yàlla subhaanahu wa taala waaye la nga xam ni Muhammadu Yaddaali wesaroon na ko. Loolu nag la wax ni mu ni li jamihi, ngiruk booleem, jamia mbaa mbooleem la nga xam ni li salafi jiituloon na ko, bi kaw nii ci ba mujj nekk sax xaatimata tasawufi, xaatimatu tasawuf. Ne li tax ma tànn téere boobu nga xam ne Muhammadul Yaddaali moom moo ko wayoon, tudde ko xaatimatu tasawuf, nee na moom daa boole mbooleem xam-xam yooyu jiitu woon sëriñ soosu liñ ci bindoon lépp, téere boobu da koo boole def ko muy benn téere. Moo tax ma far tànn ko rek, jël ko woy ko. Téewul nag téere yi yëpp sëriñ bi dana ci jël léeg-léeg di ñu ci jox yoo xam ni bind yu am solo ñu ngi jëfandikoo ci biir téere bi. Tamit li jami yi, ngiruk booleem moom téere boobu, jamia ma, mbooleem la nga xam ni li salafi jiitu woon na, bi kaw nii ci ba mu nekk sax xaatimata tasawuf, di xaatimata tasawuf. Xaatimata tasawuf boobu nag moom la Sëriñ Tuubaa def muy Masaalikul Jinaan. Mu ni fajiitu, dikk naa, indi naa, fii ci moom, bi kitaabin, ci ab téere, xaat xawaa bopp làq na, shifa aman, saafaras ka nga xam ni as xama ràggaloo na, feebar na, xal boo xolom ba, alhawa, ngir topp bànneex. Ne fa jiitu, dikke naa nag, fii ci moom, bi kitaabin, ci mbind, ci téere, xat xawaa boobu làq na, shifa aman, saafaras ka nga xam ni as xama ràggaloo na, xal boo xolom ba, alhawa, ngir topp bànneex. Nee na dikk naa nag di indi fii téere boo xam ne làq na saafara soo xam ni képp koo xam ab xolom daa feebaroon, dafa amoon ragg-ragg, te la taxoon xolam feebar mooy topp bànneex rek. Nee na kon téere bii bu ko jëfandikoo te dégg liñ ci wax, dana saafara jàngoroom yooya. Muy nas man way la wow yarum mu dana ca amee xaala kulli mubtadi mbirum képp kuy doog a tàmbali, Waxaala muntahi, wala ku dem ba yaakaar ne yegg na sax, ida lam yaxsudu, ndeem añaanul. Ne nas man way la wow yarumu dana yéwénal, mu dana ca ame xaala kulli mubtadi, mbirum képp kuy doog a tàmbali ci tasawuf, waxaala muntahi, wala ku dem ba defe ni yegg na, wala ku yegg, mbirum ku yegg, ida lam yaxsudu, ndeem añaanul. Muy téere bi ma ciy def daal dana jariñ képp koo xam ne day doog a tàmbali ci tasawuf ak képp ko dem ba yegg daal di nag su fekkee añaanul. Daan itil xasuudu, ngir ndaka aji añaan, laysa santifaa, déet muy boroom ak jariñu, bi fadli man, ci ngëneelu ka nga xam ni aadara jamono naag moom bitti bàyyi ci topp ko. Nee na ku añaan du jariñu mukk ci ngëneelu koo xam dafa jamonoonteeg moom ci dem di ko topp. Tax isil xasuudu, ngir naka aji kañaan, laysa santifaa, déet muy boroom ak jariñu, bi fadli man, ci ngëneelu ka nga xam ni aadara jamonoonte naag moom bitti baay ci topp. Mu ne walaa yasurruhu, du ko bégloo moom ki kañaan, madal azmaani, diirub jamono, siwaa halaakihi, lu dul ak alkoom rek, bilaa tawaan, ci lu dul yeexe. Nee na ki añaan bu jamonoonteeg boroom ngëneel yi, boroom koo xam Yàlla dénk na ko ay ngëneel, mu ni dara du ko bégloo ci moom diirub jamono lu dul dégg ñu ni rek faatu na wala am na ay coono yu dal ci kawam, mu daal di doog a bég. Kooku kay du ko mën a topp. Tax mu ni aadana, Yàlla na musal nu allahu Yàlla, minal xasuudi, ci aji kañaan, ci kañaan, wa kulli mubghidin, ak képp aji bañe, képp kuy bañ kum wërta bañ, wasi juhoodin, ak borom weddi ba noppi di weddi kum wërta weddi. Mun Yàlla musal nu ci kañaan ak képp kuy bañ kum wërta bañ ak képp kuy weddi kum wërta weddi. Waaleykum salaam.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.